Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillah wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen Xaqiqa TV, rawatina ñu bàyyi xel jotaay bi di tafsir Cheikh Xadim, ñu dellusiwaat ak yéen ci firi yi sëriñ bi daan firi ay aaya ay Alquran alkarim, ñu di ko jàllale ci weer koor wi. Bu ko defee tey ji ñu jàll ci weneen saar, mooy suratul Xijr. Moom itam sëriñ bi jël ci benn aaya firi ko ñaari firi. Benn bi mu ngi ci Majmua Jawaami'ul Kalim, beneen bi mu ngi ci Almajmuatu Soora bi. Bu ko defee rek mel na ni nag bii ci Jawaami'ul Kalim bi moom daa gën a yaatal, bee daa tënk. Bu ko defee incha Allah dañuy indi bi nga xam ne moo gën a yaatal rek, buñ noppee mel ni dañuy résumé ca bee ci lu gaaw rek. Bu ko defee aaya boobu mooy aaya numéro 85, moom 85. Sëriñ bi di ci wax ne, wala mooy suñ Borom di wax ne ba'da auzu billahi min ashaytan rajim, wa ma xalaqna as-samawati wal ard wa ma baynahuma illa bil xaq. Di wax ne binduñu asamaan yi ak suuf ak li dox seen diggante lu dul ci dëgg rek. Sëriñ bi wax ne maanaam saxub dëgg ci yooyu suñ Borom tudd, muy asamaan yi ak suuf yi ak li dox seen diggante, ak feeñ li nga xam ne noonu la ci dëgg feeñee, nee na lu leer la. Sëriñ bi nee na kon dëgg ni mu saxe te leer ci asamaan yi ak suuf yi ak li dox seen diggante, mooy daal mboolem mbindeef. Nee na loolu lu leer naññ la ci képp koo xam ne am na ab gis, am basira, am na ak xool ba noppi, bu xoolee dana am basira, maanaam dina gis-gisub xol ci mbir yooyu. Li tax mu ne loolu am na ci mooy képp koo xam ne gis nga ko, maanaam lépp loo xam ne gis nga ko ci say gët wala mu rot ci sa xol, sa xel, benn mooy loo xam ne dañ koo digle, lu Yàlla digle suñu Borom, wala lu mu tere, wala loo xam ne du lu mu digle, du lu mu tere. Waaw. Bu ko defee sëriñ bi nee na lenn lu ci nekk am na fu ci dëgg feeñee ci yooyu. Nee na dëgg ci ndigal yi mooy jëfe, waaye dëgg ci tere yi mooy bàyyi ak wattandiku. Waaye dëgg nag ci li nga xam ne du luñ digle, du luñ tere, mooy lan? Waaru ca. Waaye luñ diglewul terewuñ ko daal, ñu waaru ca, di ca xalam. Moo nee na mooy fi suñ Borom di wax ne fa'tabiru yaa ulil absar. Loolu tax suñ Borom di wax loolu mooy yéemu leen, waaru leen, xalam leen, xalaat leen, yéen ñi nga xam ne boroomi xel ngeen, boroomi gis-gis ngeen. Waaw, yéemu leen ci li ngeen di gis, xalaat leen ci, xalam ci, ndax ngeen mën maa gën a gëm. Sëriñ bi ne lépp lu ne nag ci yooyu day wax ci lisaanul xaal, ci mbirum boppam. Waaw, lépp lu mënti doon ci ndigal ya ak tere ya ak la nga xam ne lu ndigal du tere, lu ci nekk rek daa mel ni day wax ci làmmiñu lisaanul xaal, maanaam boo ko ne jàkk rek am na lu mu lay wax. Sëriñ bi ne ndigal yi, waaw, lisaanu xaalam lan lay wax? Nee na day waxanteeg nit ki, di ko wax ne ko lu mbindeef mi rek, waaw, mu ne ko boo gisee ci man, waaw, wala boo gisee ànd ak suñ Borom, maanaam sa maanaam maiyatullahi mooy sa ànd ak suñ Borom, boo gisee suñ Borom bu sell boobee te kawe te màgg, boo ko gisee ci man, te taxoog man, bu boobaa maanaam teraanga Yàlla suñ Borom mu tedd moom dana taxoog yow. Waaw, foo mënti jublu lu dul muy taqale ko yow ba mukk, ndax man kat loolu tax ñu bind ma. Waaw, mooy teraanga. Waaw, teraanga loolu tax ñu bind ma. Waaw, ngir rek boo ci nekkee, boo nekkee ci man, waaw, ngir rek gis ci man ànd gu Yàlla ànd ak man.
Wala nga namm Yàlla ànd ak yow, bu boobaa xamal ne teraanga dana tax ko yow, ndax loolu rek tax ñu bind ma. Tere nag, li nga xam ne dañ ko tere, moom itam lisaanu xaalam am na lu muy wax. Ne day wax ak yow, di la wax ne bu fekkee da ngaa gis àndum suñu boroom mu màgg ma te kawe ci man, nga tàqale ko man, su boobaa da nga mucc ci gépp fayantoo, mépp mbugal daal, ci lu dul mu dajeek yow moom mbugal moomee. Ndax man kat loolu tax ñu bind ma, mooy mbugal rek. Képp koo xam ne jëfe na ma muy tere, bàyyiwut Yàlla xel, bu boobaa rek dajeek mbugal, ndax looloo tax ñu bind ko moom tere yi. Waaw, sëriñ bi ne bu dee li nga xam ne nag du luñ digle du luñ tere, waaw, nga xam ne danga ci mën a waaroo, waaw, dina ko gën a leeral fee ca tënk ba. Waaw, mu ne loolu itam làmmiñu xaalam li muy wax nit ki mooy, yow de bu fekkee gis nga ànd ak Yàlla suñu boroom mu màgg moomee te kawe ci man, nga yéemu ci man, di xalam, nga xalam ci man bu baax a baax, xalaat ci man kartanug suñu boroom, waaw, nga di ko xool ci man mbindeef mii ak nammeelam, nga di ko xool ci man, man mbindeefam mii, waaw, ci amal gi ma amal, bu boobaa di da nga am ci sama sabab, di nga am ci loolu nga def mooy ak yegg ca Yàlla mi nga xam ne mu màgg la te kawe. Ndax man kat loolu tax ñu bind ma, mooy xalaat ci man ak xalaat ci ba yegg ci Yàlla. Waaw, gis nga sëriñ bi foofu la tëjee wax ji nag, mu ne wasalaam. Loolu nag kawe na lool te yéeme. Waaw, gis nga déggu sëriñ bi yéeme na lool. Tafsir bi nga xam ne na mu ko waxee woon rek, Yàllaa ko xamal ni ñuy tafsir alquran. Waaw, yufassirul kitaaba li man anzala wa kullu man maala li durri azala. Kon gis nga binduñu asamaan yi ak suuf yi ak li dox seen diggante lu dul ci dëgg, ci tënk rek dëgg. Maanaam ci yooyu mu tudd yëpp, sëriñ bi nee na da cee feeñ ndang sax ci ñeel képp ku am basira. Ndax dëgg ci maanaam ndigal yi moo am ak tere yi, ak li nga xam ne du ndigal du tere. Dëgg ci ndigal yi mooy jëfee, waaye dëgg ci tere yi mooy moytu. Waaye dëgg ci yi nga xam ne du ndigal du tere mooy waaroo ci Yàlla, gën ko ci mën a gëmee bu baax a baax, di ci xalaat ci Yàlla suñu borom. Waaw, bu ci nekk am na lu muy wax ak jaam bi. Bu dee ndigal yi, danaa ko bu fekkee gis nga Yàlla ci man, taqoog man, teraanga dina taqoog yow, ndax loolu tax ñu bind ma. Tere yi, ne ko bu fekkee gis nga Yàlla ci man ba taqale ko man, da nga mucc ci mbugal te doo dajeek mbugal mukk, ndax loolu tax Yàlla bind ma. Bu dee nag li nga xam ne diglewuñ ko, terewuñ ko, dama koy wax mooy bu fekkee gis nga Yàlla ci man, nga xalam ci man, xalaat ci man kartanu Yàlla gi mu am ba bind ma, ni ki asamaan masalan, wala suuf, wala jant bi, wala yu demee noonu, waaw, ak na melam gi mu am ba bind ma, na nga xam ne kat boobaa di nga am ci sama sabab. Lan ngay am? Mooy yegg ci Yàlla. Kon ndeke pour nga yegg ci Yàlla faaw nga xalaat, xalam. Waaw, wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun wa fi anfusikum afala tafakkarun wa yanzuruna. Waaw, ak aaya bi mu wax naan rabbana ma xalaqta haza batilan wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar. Kon yooyu dañ ci xool di ko xalaat moom suñ borom, kàttanam nga, nameelam nga, ci amal gum ko amal. Yooyu nag mooy wax ak yow ci lisaanu xaal ne la bu fekkee def nga loolu, bu boobaa de da nga yegg ci Yàlla ci sama sabab, ndax loolu rek a tax Yàlla bind la. Waaw, sëriñ bi tënkaat loolu ci majmuwa bi, muy wax ne maanaam ci aay boobu ba léegi, wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil xaq. Sëriñ bi ne xaq jooju mu wax di dëgg ci bu dee ci ndigal yi mooy jëfee, bu dee ci tere yi mooy wattandiku, bu dee ci yi nga xam ne nag yu ñu daganal la rek rek mooy xalam ak yéemu. Waaw, mu ne maanaam jëfe ndigal yi li muy jur mooy dugg àjjana, bàyyi tere yi nag mooy teraanga ba mu la waxoon fee rek. Bàyyi tere yi nag li muy jur mooy mucc ci safara, mooy mbugal moom la waxoon fële, mucc ci mbugal. Bu fekkee nag yéemu ak xalam ci yi nga xam ne mooy du luñ digal du luñ tere, mooy rek maanaam yi nga xam ne dañ ko daganal, mubaaxaat yi, sëriñ bi ne bu boobaa yooyu la mu lay jural rek mooy yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Waaw, mu daal di jeex nag. Kon mu ngi noonu di lu ama am solo, di déggin woo xam ne ku ko dégg rek mu jëriñ la ci lu bare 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 bare. Waaw, ndax ñett yooyu moom muy dem àjjana, dugg àjjana, Ak mucc ci mbugal ak yegg ci Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñu jullit. Jullit buy dund itam loolu rek ci ngay dox ci wàllum diine, loolu kenn mën koo génn. Waaw, muy dugg àjjana ak mucc sawara ak yegg ci Yàlla. Waaw, ñett yooyu moom amul jullit bu ko génn ci jaamu Yàlla sa diggante ak sa borom. Waaw, yal nañ ko Yàlla may, yal nañ ko Yàlla may barke bi weer koor, barke bi Alxuraan, barke bi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسأد لي بترك ددي.